La Majesté Général Bass moo leen di may Kër Laay Laay ak Awa.
Yéen a ko doon laaj, mu ngi noonu, Mère Dioum da lañu.
Meew du marché Waranka moo leen di may Kër Laay Laay ak Awa.
Allo, oui. Yii, maa copine, namm naa la. Ci loo nekk? Dangay wax rek. Yii, man de maa ngi ci jàmm man. Man ak Laay Laay barki démb lañ jógee Dubaay. Bagage lépp lépp loo xalaat rek indi naa ko. Gaawal ñëw nag balaa maa dellu ne dañuy korite ji. iPhone yi yëpp a ngi kii. iPhone 12 ans indi naa ko.
Waaw. Eh aw ma foog de lu ma dégg Dubaay.
Waa.
Aw yaa ma meew.
Si kanam naa la woo, daam ku may déranger si kër.
Sama jabar daa am yow Sénégal.
Laay Laay tamit.
Oh chéri. Kañ leen jóge Dubaay tamit?
Dama sa yoon sama téléphone tamit.
Ñun de AIBD de romb wuñ ko. Des.
Dañuy rêvé.
Ah kon da ngay reewee nit ñi.
Waaw.
Daa tey. Xam nga ça marche sax. Te
Yee. Terrain moom buy amati ñaare yam.
da ngay def nii.
Lan?
Daa foofu def nga fa dara de. Waaw, Neymar tamit du dugal lii.
Loolu du débat sax.
Ah franchement.
Xam ma jug man eh. Léeg-léeg xam ma dugg si waañ bi am lu ma la préparé tey.
Tey loo togg tey koor gi daa métti de.
Yii xeetu kereb yu ba la defar. Fi réew mi toll tamit.
Breton bi moom si gën a crème breton bi si gën a lekk. Sa crème yooyu rek.
Eh, duma la ko wax.
Waa gaawal baax na.
Salaamaaleykum. Waaye si ñëw. Waaye yow la bees. Yaa ngi am jàmm. Xam na ma tey wéet naa de. Tey moom wéet naa trop sax. Waa yow. Tey xanaa petit camp amul. Ah. Waaye wax naa la dëgg nag. Parce que koor tey gi moom koor gi tey metti na. Tey koor gi metti na tar na. Borom bitig yi sax ba rombe ñu ngi lal seen taatu boutique def nii tëdd jàkkaarloo asamaan la xaar toogu jot. Ah mais tey koor gi metti na de. Waa ingénieur yow tey xanaa petit camp amul. Ah koor gi moom jàpp na moom koor gi moom metti na de. Koor gi moom metti na moom metti na trop sax. Waa ana Awa, ana Awa, ah nekk si waañ wi. Ah dëgg la kay. Waa léegi ba Awa ñëwee nekk maa ngaa dem sa ndogu ya faa ñoo joxe ndogu. Waaw fi nga xam ne ba demee ba toogee sa am aw yiw maa nga dem utu ji aw yiw. Léegi ba Awa ñëwee rek nekk moom maa nga dem sa ndogu ya utu ji aw yiw. Waaw baax na kon ba si kanam.
Temps yi soj bi sonal na ma trop sa të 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 soj bi sonal na ma.
Sama góor namu naa la de, ci loo ne?
Waaw kat yi, noo def?
Yaa ngi ci jàmm? Naka affaire yi, ça va? Bàyyi tooñ yow tamit nag, te yëf temps booy la woon.
Waaw, loolu dëgg la, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Damaa toog si appartement bi wéet nii, ma ne pourquoi pas mun maa woo sama góor tamit invité ko ndogu.
Lan ndaw?
Ah, loolu war naa mën a nekk de, doomu nijaay doomu bàjjan, def sama ndogu bu baax. Sa plat préféré laa la war a toggal.
Waaw, ok, grave, ok, dinaa mën a ñëw, dinaa mën a ñëw. Ok, d'accord, kon ci kanam. D'accord, ci kanam incha allah.
Waaw, d'accord, maa ngi lay xaar. Ok, ciao ciao, léegi léegi. Ah, super. Woo naa ko, mu ngi ñëw. Bu ñëwee ma defar ko ndogu bu baax, ndogu bu toog. Man gone may dékk waaye maga may daal. Loolu dina garaaw de.
Defar sama ndogu cum. Tey moom ndax Yàlla Baye Diop moom tey ku fi ndogoo. Daa war a ñibbi sax nag ndax ma noppalu. Ñëwee ba tey nettalante yi fi kii. Dina si sama ah.
Mon bébé.
Laa. Waa bee foo jëm lay lay.
Rajo bi ñoo ma woo, mu am benn émission.
Ngay defar sa ndogu doo gis ku ko lekk. Man tamit fan laa jëm.
Oui, entrée tëjuma ko, dama ko delloo rek.
Bonsoir, bonsoir.
Waa ingénieur, ci loo ne?
Kati, ci lu baax, nice.
Namu naa la de.
Maa la xaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Noo def?
Lu bees?
Eh, yaa ngi saf say nen de.
Gis nga de, man de yii de laay def.
Bel. Instant bi moom macha allah.
Waa àdduna Yàllaa ko moom, lépp teraanga la.
Ali gars yi kenn ñëwul nit ñi.
Kenn ñëwul. Maa ngi daal toog nii sama appartement di belli def sama yu baax.
Yow kese ci kër gi. Sa bàjjen laa lay booleel mu utal lu ku baax.
Ah yii, te Yàlla daa def nag ma ne yow doomu di jaay doomu bàjjan lañ.
Yow xam nga sama yaay ni mel ci affaire yi.
Sa yaay ak sama papa ñu bokk ndey ak baay.
Waaw, loolu dëgg la.
Loolu démb la. Ci loo nekk nag, na mun naa de.
Ci lu baax, tranquille nii ah saklo.
Mais yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waa nice comme d'habitude.
Des fois damay toog ci kaw balcon bi di WhatsApp di la seen ci terrain bi ngay daanu di jóg nag, ma ne waa saa waay tamit lii la la.
Dégg nga, non de su ma wàccee des fois damay am envie dugg ci terrain bi football tuuti quoi, tàngatu dàkkaale quoi.
Aha aha, ànd ak cawar. Ah, sa koor daal ni ngay ko ngay wóoree sawar nga de.
Des fois la demee, mais ngay damay daanu rek. Yow maa fi toj. Maa ngi damay def gars yi fii.
Ngay daanu di jóg noonu.
Xaw naa rey gars yi fii nii. Leen xaw a rey. Di dugal ay bii yu rëy.
Ndeysaan. Temps yi passé maa ngi déglu si rajo bi, ndeysaan, nga may dédicace, ma kontaan nag, wax dëgg Yàlla.
Yaay sama cousine di.
Nga may jàllale yu baax di ma fàttali temps booy bañ nekkee kër ga.
Ak nga sikkoon. Kat yi ah yàgg bay problème de.
Non, ah, àdduna Yàllaa comme lépp teraanga la, booy dund da ngay def fi koy dund.
Si ti ti ti. Mais nice moom saa yi changé, wax nga dëgg, loolu moom dëgg, da ngaa yàgg bëgg àdduna nag.
Ah,
Waaw, te sama lonko nga yàgg a nekk nag.
ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ñu doon ànd école wàccandoo ay kat yi ko.
Man a yow duñu ànd duñ tàggoo nag.
Mais nemoon naa nag.
Maa la raw.
Te pourtant dem ba kër gi mu ngi fii tout près, mais lu mu lay gis bëreetul.
Dëgg la dëgg.
La ma tax doo ñëw kër ga?
Man kay maa ngi nii waa ana sa kooku noonu?
Madame ay mi ngi góorgóorlu de.
Ana papa mi daw?
Ah, papi moom mu ngi si jàmm, moom temps yi muy kër maamam nag.
Mi ngi ci jàmm. Ah, d'accord, noonu la.
Moom xam nga dafa bëgg kër maamam. Mais maamam sax waaw, xam naa ne war na la woo.
Temps yee mère ñi ngi déggante, mu naan ma dafa bëgg a déménager ñëw kër ga parce que dafa wéet.
Wax na ma ko. Loolu la ma wax. C'est vrai.
Waaw, loolu yoon la tamit mu ñëw kër ga, comme que awaa fa nekk, mu ñëw kër ga, xam nga wéetali ko kër ga ni muy wéetee appartement yow kese tamit comme man rek neexul tamit.
Moom loolu laa bëgg, mais xam nga moom da ngay reetaan ba tas, moom ak Awa moom doy na waar. Waaw, man comprendre ma, mais nag xam naa bu ñëwee dëkk ci kër ga nag situation bi dina changé.
Waaw, dina saa bu amee ku koy wéetali dina xaw a tane tuuti, comme que yow temps beeg jot bi du la ko may.
Yaa wax dëgg Yàlla, franchement.
Soo wàccee yaa ngi sport fii di daw ak a jóg ak a daanu.
Bàyyi toog ay bàyyi toog.
Des fois rajo ba mooy loolu. Man daal damaa toog wéet, Ma ne xaaral, pourquoi pas, mënumaa woon nag sama góor nag tamit. Invité la ndogu, def ndogu bu baax bu riis.
Man mi nga invité ndogu, invité nga ku jar a invité ndogu.
Boo ko fekkee fekk nga lu rek.
Ku ay.
Waaw, lan nga xalaat nag, lan nga xalaat nag yow, lan laa war a toggal ndogu?
Li nga togg. Bi nekk kër famille moom. Bëggoon nga togg maafe.
Non non, tey du maafe. Yii tey moom du maafe.
Non, attends. Soo musaan dugg si waañ bi moom, ah, soo toggul maafe rek supp kànja ngay togg, ñaari ci ndënkaa yàgg bëgg nag.
Du suppu kànja, du maafe.
La war a togg noonu?
Sa plat préféré.
Man mii nii.
Ah, sa plat préféré.
Sama plat préféré lan la war a doon? Ceebu jën.
Ceebu jaga.
Xaaral ma defaraat toogaay.
Laal ci tuuti soos.
Ba li ngay defaay.
Ak bu leen ci sew yooyu noonu.
Ak damaa bëgg lekk. Waaw, baax na.
Loolu daal laa la laalal tey.
Tey fii dina wàcc de.
Tey daal loolu laa la defal.
Tey fii dina wàcc.
Du neex, dressé la sa table, laal sama ceebu jaga bu baax.
Wóolu naa si parce que même kër ga noonu nga daan def, ah.
Ah, dama koo mën nag.
Boo mësaan aye ñëppay kontaan.
Yii sama yëf la, ku ma ci tolloon génération rek bàyyi sama xel.
Xam naa yeneen sama yeneen cousine yi dinañ ma mere, waaye loolooy dëgg.
Ah.
Soo musaan dugg waaye fii toj.
Bakkan daal jàmm la bëgg, bu ko mënee am tamit.
Loolu la Olof Njaay wax.
Bakkan daal jàmm, xam dem préparé wu. Jóg ñëw rek daal di waajal ndogu bi tamit. Dëgg du neex.
Xaar ma toog xaar la rek.
Dëgg du neex.
Merci.
Waaw, man kii jaaxal na ma de. Waa kii nit la.
Bii yow la waxal.
Laay laay.
Man sax damaa waxul ay waxu émission, waxuma waxu télé.
Waa ma ani ki ma bàyyi woon fii? Kii lu ko dal? Kii dafa dof wala lan? Yow ñu ne woon ndogu, yaa ngi toog, ma dugg préparé wu pour indi ndogu bi, gisuma ko. Kii lu ko dal? Damay waaru wala lan? Doo ma jël jël kii, du ma jël. Baax na, du ma ci wax, man gone may dégg waaye mag.
Dama big sax nag man, alhamdulilah ba émission bi amulee. Kuy wut jëkkër bu ko ceeb nee ko riir ca digg ba na rafet doon animateur cum.
Salaamaaleykum.
Ak ma laa bëgg. Waa Baye.
Waaye na ngeen def? Maa ngi leen si jàmm.
Maa ngi si jàmm ba.
Na ngeen def ak koor gi?
Ñoo ngi nii rek.
Alhamdulilah. Waaye yow kañ laa ñëw? Ah.
Fan la Yow Baye kii.
Yow kañ laa agsi fii? Yow maa ngi wax ak yow pareegu ma sax nga jékki-jékki nga ne fes. Yow xanaa avion laa jël. C'est te te te.
Eh, lu xew?
Ma ne ko yow yaa gën a gaaw melax, yaa gën a gaaw falaas de yow.
Eh.
Ma ne.
Baye, bu ma fontoo li ngeen di njuug njuuge laa bëgg a xam lan moo xew.
Li mu bëgg daal nga xam ko moo la. Gis nga terrain football bi ñoo footballé, ah, am na ay lampe, am na ay projecteur. Guddi gi dañ faa football, bëccëg gi dañ faa football. Nga bëgg sa jëkkër nag téye loolu daal la ma amoon la ma la wax.
Eh, toogal.
Ma ne li ma loolu daal la ma am la ma la wax. Tàgg na ma fi ma jëm de.
Yow man damay gént wala man lan moo ma dal?
Fi yore ak li nga xamante ni moom moo di ay markam, mu ngi fi yor jëmbe 35 ak jëmbe simple, corde noire, corde blanc, ak li nga xamante ni moom moo di sans anneau ak médium, sankal, Ma ne ko potu meew gaa gi toog sama doomu ndey, kooku noonu laa ko tuddee. Acca kookoy séeri Cuun Mère Dioum marché Waranka fii ci Raay bi FM. Contact am nag mu ngi nekk 77 610 09 93, waaye ba léegi nga woo ko 76 017 27 03. Boo ko ci woowee rek daal di jàkkaarloog meew jum, dëgg neexul, loo soxla rek mu daal di la koy jox. Ba ci potu meew gi nee naa la koo koy xale gi nag, waaye nag bu tëggee rek nga xam ne yëngu na, ndaw na ci bët nag waaye ndawul ci la muy def, dëgg neexul.